Waxoon na ko waaye daa am lu may ragal. Yow xam nga yow sa wokk wokkum danger la. Ah yow xam nga kii na xam naa yow nii ngay wokkee nii nii. Xam nga nii boo ko defee nii day wàcc ci ndunkurung gi noonu.
Yow
Ah wala nga lii rek la. Ah bu la neexee de.
Waaw, man kay bàyyi ma wokk ndax yow dog nga ba pare de.
Ah.
Yow nekk ci weeru koor di wax ay ndunkurung.
Baax na yow dama laa Yow dama laa xam yow bànni nga de.
sori naa.
Yow bopp boo téye mbir mës na caa xew. Sama bopp saa boo ko téye mbir xew na ca. Yaa ko dul yëg rek waaye mbir.
Ay dërëm rek leel.
Ki ne.
Dañoo wóor.
Ah baax na. Dama laa xam de.
Tey moom excité nga.
Ah Non yëngu naa.
Tey moom yëngu nga.
Laay xam nga lu yëngu lu ne la ko yëngu la ko ëpp doole.
Muñal.
Yow da nga di bandi.
Léegi heure.
Bandi Ramadan xam nga bandi Ramadan. Bandi Ramadan aleykum salaam.
Salaam.
Ah gan. Gan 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 gan.
Maa ngi de namu naa la.
Gana ngoog gan. Ma naan ko gan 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 gan.
Si yow.
Ay waay. Gana ngoog gan. Ah gan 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 gan. Ah awa na nga def. Ah waay yow ki Aïssata Aïssata.
Gis nga ko.
Astel.
Astel de ngi nii.
Hee Astel maa gën a Astel de nee na day yari ans.
Gis nga ko léegi disket la de. Ah waa baax na.
Doom Tey ans.
Sa doom ji gis nga ko.
Ans sa toj réew mi de.
Ah waaw.
Gune goo ci gis.
Ah.
Bu montewul yi ans moo nga yari ans.
Ah waa xale yi nag.
Boole ko mbiij mi nag mbiij mu métti.
Eh loolu lañ tollool.
Réew mi mbiij a ko yàq. Gune yi waa ci loo ne.
Waa dërëm. Maa ngi nii namm la xanaa.
Yaa ngi ci jàmm. Moo man de soxna si fàtte naa la.
Wax nga dëgg soxna si.
Ki ne kii sama xarit la. Awa awa. Nuyonte la moom.
Awa ça va.
Ça va bien ki ne.
Ah kii de mosuma ko gis ci mbokk yi wala ci xew yeeg yooyu daaw ñu woon daje.
Ah sama xarit la de xam naa da nga ko dul xàmmee rek.
Dama daawul woon toog nag xam naa.
Ndeysaan dëgg
Moo tax doomu fii gis. Mais càmmeñ la. Bu baax ngi nii. Muy sama xarit di sama lépp. Daan déggante nag chaque jour. Xanaa jamono moo changé nii rek waaye dërëm nii lépp loo xamante ni nit xamalu ma ko su ma ñëwee ci moom moom mi laa koy wax. Ku ma bëgg nag. Ba tax na nag tey dërëm ma indi la sa doom ji muy Astel. Daa nekk kër ga jubawul ak ay nijaayam. Xam nga nijaayam yi dañoo bëri problème. Te man comme que man du ma toog damay voyage di dem di ñëw. Te maa ngi nii war a delluwaat. Ma ne nag naa jàpp ci loxoom ba ci yow aw ma kenn ku ma ci wóolu yow rek laa ci wóolu.
Yaa ngi ko doon
Ma indil la ko nag nga téyel ma ko ba ma ñëw.
Incha allah.
Ndax xam naa ne bu ma la ko dénkee yow lépp lu war ci moom di nga ko def. Ndax danga maa def comme sa bopp. Waaw.
Yow awa da ngaa baax sax di tàggoo.
Ah, kenn
Da ngaa baax di tàggoo waaye lii waroo ci woon tàggoo. Kër gi sa kër la te Astel kër gii këram la.
Loolu am na. Loolu am na.
Këram la de. Waaw këram la dégg nga.
Waaw.
Néeg yaa ngi nii. Astel fu ko neex mën na fanaan.
Dëgg la.
Waroo woon tàggu da ngaa waroon diri sa saak ñëw na ko duggal ci néeg bii. Fii mooy sa néeg. Yow maag yow danoo yàgg. Loolu du problème.
Loolu
Ah soyez les bienvenus Astel.
Merci.
Waaw bienvenue.
Dara bettu ma ci Man xamoon naa ne su ma ñëwee lii rek nga may tontu.
Waaw waaw waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Moo tax nag aw ma ci benn benn regret.
De doo ko regretté.
Damaa ñëw rek jubal si fii.
Ndeysaan ndeysaan.
Léegi aw ma toogaay nag ndax dafa am fu may dem nii. Looloo tax maa ngi dem.
Ah d'accord. Kontaan naa.
Maa ngi dem Astel xoolal fii sa kër la. Xam naa loolu.
Dégg ko dégg ko muy tooj tooj lu nii kii.
Kii sa nijaay la sa lépp la. Def ko comme ni nga ma def rek dégg nga. Et dërëm maa ngi dem.
Waa yow awa kontaan naa.
Ki ne maa ngi dem.
Jërëjëf waay.
Maa ngi dem ba fan yi rek incha allah.
Kontaan naa.
Waaw.
Ah booy ñëw nga indaaleel ma ci kaalo Maroc yi waay.
Bu la dara naqar yow li nga bëgg rek laa lay def.
Jeex na ñoo far.
Dangaa baax.
Waaw waaw waaw.
Merci beaucoup waay.
Soxna si nga indaaleel ko mël fa.
Incha allah.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Baax na am naa ay mël fa. Am naa.
Mël fa.
La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Man fa yi jeexul.
Yow kii xàmmee woo.
Yow kii Awa mi xam naa ne xàmmee woo ko. Problème bi ma fi amoon ci borom tawféex, ci moom mii la jóge woon. Yaa ngi dégg, gannaaw Yàlla bu dul woon moom mii ca kaso ba la ñuy fanaan. Loolu lépp moom moo ko réglé.
Moo tax nga xamal ko biiram ak biteem. Ok, ma ne kii mu la indil nii, yow dërëm nga ni kii xàmmee woo ko. Kii dee fi àq si woon ardo fajar cappantati ndax góor naan sama góor jong naag jongut. Kii ñu la indil nii moo ko fi àq si woon. Waaye yow mi laay xal de, xam naa ne gaja ngeere nga fu ne keteme nga ko. Jigéen bu jël boppam def ko alalu mbooloo, ñu ne déedéet, nga def sa bopp gano gâteau anniversaire, ku ñëw jël paaram dem, góor ku ne ñëw jël paaram dem, ñu ne dañ laa indi fii pour dénkaane.
Vulgaire na de.
Pourtant tata, loolu du sa wax de, parce que yow pour man mère bu cool nga ah, te damaa rêvé woon nga nekk sama yaay parce que dangaa rafet,
Jamais, jamais,
Ndeysaan, ndeysaan,
def sa teint bu nice.
jamais.
ndeysaan. Ah, jamais.
Mënuma laa jur, bu ko waxati de. Li ma xam loolu nga xam de, bu ko waxati ci àdduna. Dénkaane xale laa ci xam, xale bu tuuti, waaye dénkaane bu jeeg te ay góor Yàlla nekk ci kër gi, bu ma waxati yaay ak tata de, du ma tojal de.
Ah, yow ki ne kuy jeeg kii?
Moo ma jaaxal.
Kii ngay wax jeeg, gone gu ndaw gi.
Waaye li ma war a lijjanti naa ko lijjanti.
Waa doo jël saagam nga dugalal ko ko ci néeg bi ngir Yàlla.
Ay woote, ay woote yi du ma toog te du ma dégganteeg moom ak ay xam na sama biir, xam na sama biti, loolu dinaa ko lijjanti. Doom ja nag ndey ja ndax su koy nàmpal da koy xool. Li nekk ci kii moo nekk ca ndeyam jee kee wow na bët alal dénkaane sa doom bu jigéen naan damay dem Maroc. La nekk yow moo nekk sa ndey, sa ndey naan day voyage, day dem Maroc, naan di foofu ak say càmmiñ yu jigéen, xaw ma góor xaw ma.
Demal rek ngay daxaam rek. Ay yow,
Tonton, man ndax kii ñeme naa ko.
non non, bul triste, bul triste. Boo gis nga boo koy xool da ngay triste, da ngay dëgër fit sadik ni moom.
Ah, lii nelaw ci man de laay bañ mu yeew parce que damay doog a ñëw.
Waaw, bu mu yee, bu ko yee nag. Man numbe, man numbe, oh kaay.
Oh.
Ah, yow ngay defal ndànk, defal ndànk, boo dalee ci gan gi nag.
La saa fi la la xanaa.
Maa yow dee leen yaru, bàyyi leen ku ngeen gis nag ça va fii.
Waaw, lan la?
Waaw, du ngeen yaru, da ngeen a réew.
Yaa ngi gën réew nag ñu jaay yow da nga may woo di ma indi ay problème.
Waaw waaw, doo waaw, doo yarul.
Man lan laa def? Man taluma dara, damaa woor.
Yéen xàmmewu leen paa, xàmmewu leen mag, xàmmewu leen ndaw, ñëpp fiis, ñëpp fiis.
Ani mag, ani paa, ani paa ma xoj.
Jëlal kii nga dugalal ma saaga ci biir.
Ki kala?
Sama gan la.
Ah, sa gan ci kër gi fii.
Waaw. Lan la?
Yaa yow fan laa koy yóbbu?
Kii sama doom la nga naan. Néeg bi dend ak sa néeg, na dugg foofu.
Baa nga dugg ko sama néeg.
Mais deful sa néeg dara, dugal ko ci néeg bi dend ak sa néeg, bàyyi loxoom.
An kay baa ma yóbbu sama néeg sama fiis. Ay yow dañoo woor, baa ma yóbbu sama néeg.
Ah, kaaw.
Dërëm man ci biir kër dama nekk si biir fekk bëri bëri.
Da ngay woor bu ko booleeg wax joo xamante ni nii.
Ah, dërëm kan ki ne lu muy kuloo romb na ma si wax di wax meleb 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 lan la?
Ki ne daal suñu jigéen bu baax jooju fi ñëwoon, sa jigéen ja
Kan la? Suñu jigéen.
ka fi ñëwoon te soxla woon borom tawféex, sa jigéen ja rek.
Ah, borom segale bi.
Waaw waaw kay, borom segele bi moo fi ñëw indi fi doomam pour ndénkaane, ndax day dem Maroc.
Waaw waaw.
Kumba nag xam naa xaw a soupçonné, foog ne sama dara la, di wiiri wiiri ki indi ay coow yooyu muy def rek, yëfu seytaane yooyu muy def, yooyu la fi doon tëgg noonu.
Ah, borom segale bi, yéen kon am ngeen relation bu toll ni léegi. Ah, mu jël doomam indil la ko si kër gi pour nga téye ko.
Waaw, mais yow borom segele bi suñu jigéen la maag yow nga du suñu jigéen.
Moom la ala moom min koy ah itanam hen kay ey defal na sa jigéen la yow.
Ayow, kañ nga débranché wu ci
Ah yow xooma de, xooma de, ndax yow kooku nan ngeen war a miinante bu tax mu jël doomam ñëw jox la ko. Dërëm kal den gonga nañu wax dégg. Dërëm da nga koy dogal.
billaahi doxaan ah non, doxaan moom
Waxal dogal ko. Waxal rek dërëm, waxal ci digg ay man li nga war a xam naa di nga koy dogal.
jëloon naa la de.
Léegi nag moytul ñànku. Gis nga ni mu def sama kii bi.
Waaw waaw waaw, mun na tas kër.
Ara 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 la mi anda ko ara mi anda ko anda
Waaw waaw, non moom maa ngi koy moytu léegi bu baax a baax a baax. Xam naa de nañuy xam li ñuy wax ci kanamam rek.
so boo di xale bii laay wax, xale bi nga jël nii moytu ko de ak araam bi de.
Waaw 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 waaw, surtout ci xale bi sax.
Su nekkul moom day nekk ndumbe. Baax na, wax naa la olof de, waxuma la ay de.
Nga dëgg de.
Ay caga 100% nga jël yore si kër gi.
Loolu wax nga dëgg.
Dañu laa dénk xale bu ndaw.
Faaw ma veillé ci.
Waaw.
Te xale bi mineur la sax, xale bi mineur.
Ndaw si fan ngeen gisante yéen ñaar?
Naa këram de.
Dem nga këram. Du wala nekkuloo nit.
Mos naa fanaan sax.
Ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch Ganu Thiès.
Ya salaam.